Sama reeni xol yu ma mbëggeel. Ok, ma dem fii xool.
Daa xool sama côté. Sa loxo ca kaw, waay, ma xool sa loxo ca kaw.
Pare ngeen. Xale bi.
Ah, loo wax léegi?
Man de waru leen ma wax ko ko.
Yéen ñëpp.
Xale bi nekkatuma ndax moom.
Waaw waaw.
Yaa ci man di la woo ci waay.
Sabin bin dabara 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 da. Ben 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 ben. Gars yi, merci beaucoup, kontaan nañu. Bëggoon nañu gën a yegg nag, yàgg tuuti, mais gars yi nee nañu heure bi jot na pour ñu arrêter concert bi.
Waaw.
Gars yi nee nañu heure bi la ñuy arrêté.
Mais Vivi, ñamal leen ma ci waañaal rek.
Mais maa ngi leen di jox suba incha Allah rendez-vous ci terrain ak APS bi Parcelles. Mais ayca ñu laal jalousie balaa may dem.
Mais Vivi.
Ah.
Vivi.